Di leen jaajëfalaat mbokk yi nga xam ne yéen a toog saa su ne di jàkkaarloog Waarwi TV. Émission bu metti la ñuy def nag, émission bu metti boo xam ne studio bi fii ku ne yaa ngi tuur ay xéwal, ndax lu mu doon da nga koy natt ci sa doom wala sa rakk wala sa dara. Ba tey ci émission jotaay bi ñu am fi nag koo xam ne mooy rakku ki nga xam ne moo desoon ci gaal gi ci kattanu Yàlla. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo, bisimilah, yaa ngi ci wax ñu yaay kan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu siyaare yéen waa télé bi yëpp. Man la Mamor Sarr, di rakk ci ki demoon ci gaali Omar Sarr. Di siyaare yow Maam Jaar yëpp, wax dëgg Yàlla.
Naka ngeen dunde sëñ Omar bi mu dikkee ne la des na ci ndox bi?
Ah, xanaa gën a santaat Yàlla rek, gën a dëgëraat, gën a santaat Yàlla bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ay sama mag ju baax joo xamante ni photo yi sax mu nii mënu ma koo xool, bu ma ko xool day mel ni dafa taxaw sama kanam. Xanaa di gën a santaat Yàlla rek, comme que dem nañ ki demoon, ki àndoon ak moom, gën a sant gi mu mënta passé ki demoon ñëw ba nett leen ñu ko. Parce que am na ñeneen ñu mu àndaloon ñoo xam ne tey seeni mbokk xamuñu fu mu dem. Waaw, loolu tey moom mii bu ci suñu borom dogaloo mu ne fa tey, kon moo ñu mën a nett leen ñu demoon na ci gaal yi. Parce que ba muy dem tàggul, man damaa demoon voyage sax ñëw ñu wax ma ko rek. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom xaw nañoo tiis lool lool lool.
Mu nekk loo xam ne dafa metti. Sëñ Bass, nga dellusiwaat rési dellusiwaat ci jotaay bi. Bu fekkee sëñ Bass yaa ngi dégg, ñu dem rési dellusiwaat ci jotaay bi.
Parce que man sama mbokk yi ma àndaloon sax, man wax naa ñu avant ñu wàcc ndox bi, man heure bu waroon na fekk man ma faatu. Mais nag suñu borom moom bu la naree dimbali. Non, boobu gisatuma leen parce que man booba sonn naa. Mais teewul nag bi ma commencé jàpp ci bidon bi lu mat ay 5 minutes, 10 minutes, maa ngi siggi nag léegi di commencé jàkkaarloo ak gaal gi ni muy tàkke. Nga gis mbooloo mi ñëpp, kenn amul foo jëm. Ñii ñi ngi daw jëm ci kanam, ñii ñi ngi wadd ci biir ndox mi, nga gis ni ñu fittee nii di yuuxu, yuuxu yi metti lool. Yow mii ci bokk sax sa yaram bi day daw, mais booba dootoo leen tal parce que coono bi nekk ci yow.
Mbokk yi, xol yi moo tooy, moo tax émission bi buñ koy def ñu ngi koy jéggalu bu baax. Nga dellusiwaat ci yow mi nga xam ne yaay rakku sëñ Omar Sarr bi des ci ndox mi.
Waaw, maa rakkam ji, wax dëgg Yàlla moom tiis nañu lool, ñu koy jooy ba léegi moom noppeeguñu moom. Wax dëgg Yàlla moom fi mu ñu féete, fi mu ma féete woon moom, féete woon na place mag, ma féetee ko place rek, di sama mag bu baax joo xamante ni wax dëgg Yàlla moom di ñaan Yàlla rek mu remplacer ñu ko lu ko gën a neex ba tey rek.
Naka la ko sa yaay dundee fi mu toll nii ak soxnaam?
Sama yaay kay ba léegi moom métti rek, ak soxnaam moom ba léegi métti rek. Waaw, métti na lool, waaye nag ñaan Yàlla xolum muñ daal moom.
Sëñ Omar ban nit la woon?
Sëñ Omar daal nitu kese la woon daal, parce que ñi mu amaloon relation ci marché yeeg waa Dakar ak waa Touba ñëpp, kàddu gi benn la, bu ñëwee genn kàddu gi la, buy wax yow sax du la xool, wet la lay xool rek. Waaw, ñoom ñi ñëwoon ñëpp seet yi benn kàddu la, ñi ko xam dëgg, waa Colobane yeeg waa marché Ocass Touba yëpp, booy bu baax rek lañuy wax, te ñu moom lañ xamoon ci moom, amul koñ ba ñun Masayer ñi bokkaloon ñëpp benn koñ.
Xam naa dañuy jël benn wala ñaar auditeur. Wala salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu baati la ziyaare.
Soxna Maam Jaara.
Waa bisimilah, kooku foo tudd ak foo ñu wooyee?
Noo ngi ziyaare bu baax.
Waa bisimilah, yaa ngi ci Waarwi TV.
Ahmadou Gueye lañ koy woowee, Touba Darou Khoudoss.
Sëñ Ahmadou, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, ñoo ngi ziyaare mboolem ñi nga xam ne ñoom nga seqal liggéey bi.
Ñu ngi lay delloo ziyaare.
Sawu tamit ñi nga xam ne seeni doom daa des ci géej gi. Waaye di wax rek ne maanaam suñu jiitu réew yi dañoo seetaat suñ ndawi réew mi. Ndax ba mbir mi amee ba léegi, daanaka déggoo leen.
Dëgg la.
Waaw, di ñaan suñu taxaana mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin ci barke Sëñ Tuubaa.
Ndax dégg nañ ni mu ci waxee. Bu ko defee ndaw ñi ñu xam ne suñu borom képp ku mbind rek, bu fekk jox na la sa wërsëg, saa yoo ca waree jot rek da nga ci jot.
Dëgg la.
Buñ yàkkamti dara. Dara gën tam metti nga bàyyi wayjur ak njaboot. Ba pare dem ci ndox mi, ba pare def sa ñoom da ngay xool ñoom nan la ñuy def après.
Laay doom, ma nga dëgg de.
Boo xalaatee loolu rek, war ngaa naxanteeg sa xel ak sa xol ba jéem a toog.
La réew mi xaw naa métti. Waaye nag nañ ko sant Yàlla rek. Di ñaan tamit képp koo xam ne. Xam nga koo xam ne daa demoon ci gaal te dellusiwaat.
Waaw.
Ñoo ngi ñaan ci daraja rasulillahi.
Waaw.
Nga dim boo ko mënee dimbali nga dimbali ko rek te Yàlla tax.
Waaw, loolu da leen soxla, ku ko dimbale daal moo ñu tax ñu indi ko fii tey.
Waaw. Ndax ne julli yëpp ay mbokk lañ. Kon nañuy yéene diggante yi. Loolu waxi suñu morom la.
Dëgg la.
Di masawu ñëpp nag. Di jéggalu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal. Am na solo di ko jaajëfal. Ñun daal li ñu sàkku mooy naam lii am na ba pare, waaye ku dimbala ndaw ñi daal lan sàkku moom ci Waarwi TV. Képp ku ko mën a dimbala daal nga dimbale ko te Yàlla rek tax. Loolu lan sàkku. Sëñ bi, ñu bàyyi la, xam naa ni waxtaan ni xol tooy na parce que jaxa sant di la sant di la gërëm tax nii nga nangu nii, ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax. Lan ngay ñaax xale yi nga xam ne nag ñu bëgg a dem?
Waaw, xale yi de Di bëgg a dem de, di comme que lii am na daal, ñu toog ci réew mi rek te gëm Yàlla.
Ndax yow dangaa ñàkk ku la jege, yaa mën a wax.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom toog ci réew mi daal, kenn ku ne li nga am nga jéem cee jàpp rek. Waaw, comme que jamono neexul daal, kenn ku ne loo am nga xam ni loolu nga am. Man daal lu ci xam, ndaw yi toog ci réew mi bañ a dem. Parce que am na ñoo xam ne demuñu réew mi, ñoo ngi fii te neexuluñ waa réew ma ci dara. Waaw, am na ñoo xamante ni ñoo ngi ci réew mi fii, demuñu fenn, te lu waa réew ma indi ñoom mën nañ koo jënd. Kon nañ leen bokk toog fii rek gëm Yàlla. Ñu ne suñ dëkkub Sëriñ Tuubaa bi bu fi nekk lu mën nañ ko.
Maaleykum salaam. Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax jawriñ.
Maa ngi wataay bi.
Bisimilah rek la ñuy déglu.
Suñu yaram dafa daw lool.
Lay.
Ndax waxtaan daal moom neex na lool, waaye suñu yaram dafa daw lool.
Lay.
Waaye ñu ngi ñaan suñu doom daal. Ku demutoon daal na nga toog. Ku demutoon daal bul dem.
Lay.
Ñu Yàlla bàyyi ci biir na Yàlla na Yàlla xar àjjana.
Amiin ci barke Sëñ Tuubaa.
Sant nañu bu baax a baax a baax, ndax noonu nañu góorgóorlu góorgóorluwaat. Ah, te góor naa ne jox ko jàpp nag bu baax nag ci biir góor naa ne jox ko jàpp bu baax ci nañu jox dimbal bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Ndax wax dëgg boo demee ci àll bi, gis naa ci àll boo xam ne ni fii nii. Buñ jàppoon ba doole ba nii. Kon seen xel dootu dem ci mbëkk mukk benn yoon.
Laay.
Waaye nañ leen jox bu baax na, suñu yaram daw na lool nag moom, ndax moom même metti na lool. Bëgg a tekki dong la. Ndax mënoon nañoo jël seen gànnaay di topp di ubbi nit ñi. Di rey di jël seen xaalis, loolu defuñu ko.
Dëgg la.
Kon ñoom bëgguñu bakkanam kenn, seen bakkan la ñuy jaay, waaye bi jëluñu bakkanam kenn.
Laay, wax nga dëgg.
Ndax am na fi gaa ñoo xam ne ñu ngi yor seen ngànnaay di topp ñu di leen ubbi di leen àddukat.
Waaw.
Ñoom nag Yàlla boole ci lool nag. Dañoo am jom rek bëgg a teg. Te nañu xool nag, nañu xool nag bu baax nag ki nga jiitu.
Waaw.
Waaye bul xool ki la jiitu.
Billaahi.
Boo xoolee ki la jiitu rek, bëgg a def ci moom du sonn, da ngay xool ki nga jiitu. Waaw, bu ko defee rek nga wan daal sa bopp bu baax a baax a baax.
Jërëjëf jëwriñ.
Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci lu am solo li nga wax, jërëjëf. Nguur gi nag jàppale ndaw ñi. Ñun Touba amuñu usine, amuñu dara. Jàppale ndaw yi bu baax fii Touba tamit, ku fi Yàlla dénk teraanga tamit nga jàppale ndaw yi dëkk bi. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di ñaanal réew mi yëpp rek, di ñaanal Sëñ Muntaxa yàgg fi loolu te wér rek. Di la ñaanal yow Maam Jaara, wax dëgg Yàlla moom. Comme jotaay bu amee lii kon dañ lay sant bu baax, di ñaanal sama xarit bi Sayer Mbaye mi, wax dëgg Yàlla. Di leen ñaanal yéen ñëpp rek.
Jërëjëf.
Waaw na jërëjëf.
Di leen jaajëfal yéen ñëpp. Tey xol yëpp dafa tooy, émission bi dañ koo def rek waaye xol yëpp a tooy, ndax ku ne yaay nga, ñii am nañ ay rak, ñii am mot. Salaamaaleykum. Sëñ bi, ku ne am nga rakk, mu nekk émission bu metti tey pour ñu def ko rek. Wax dëgg Yàlla, ñi jërë ji baak ñi ñu doon jàppale ci liggéey bi ñëpp a jaxasoo, waaye sant Yàlla, ndax Yàlla mooy namm jaam, lam ca namm ca mu dal ko moo koy dal. Ndax ku ci nekk boo juddoo rek suñ borom la la war a dal ci sa àdduna, Yàlla programme na ko ba noppi. Lii lépp programme Yàlla la, Yàlla na fi Yàlla yemale. Ndax ñoom ñii Yàlla dogaloon ne kii dina dem ci ndox mi dellu si, Yàlla dogaloon ne kii magam Du dellu si ak ñeneen ña fa des. Loolu lépp programme Yàlla la. Li ñuy ñaan nag Yàlla suñu Borom yemale ko fi ba seen xel yi dëpp, ba ñëpp toog ci réew mi. Ñi nelaw it, Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, xare leen àjjana, te ñëpp rafet njort ci ñoom, ndaxte ku ne rek wutiloo terale say waajur moo la tax a jóg. Waaye waxul kenn nga def ko. Nan xoolaat, yërëm suñuy yaay, yërëm soxna yi, yërëm suñuy waajur. Nga laa ndaw ñi, dellu si leen seeni xel te ngeen yërëm yaay yi. Yaay mooy wax ak yéen, ndax tey jii ku ne rek yor xolu ku am doom rek, tey sa xol jóg na. Dellu siwaat leen, ngeen yërëm seeni waajur. Te ñun yaay yi tamit ñu bàyyi di teg suñu doom yi fitna, muy yaa xam waajuru góor wala waajuru jigéen, mag wala rakk. Doom lu mu am nanga ko ca jàppale, naw ko ca te di ko kañ. Lu mu ñàkkit, xamal ne Yàlla suñu Borom moo ko ko xañ, ndax borom karaw gu ñuul ñàkku dara, te ku jur sa doom xam nga la mel, ndax ku yor sa doom mu am jom xam nga ko. Di ñaanal gone yi ñu am jom, dellu siwaat seeni xel ba mën a toog ci réew mi. Ñi jiite réew mi nag, ñu delloo siwaat ci ndawi réew mi, ndaxum réew suñ demee ba lii di ci am, war na noo xoolaat nag lan moo tax gone yi di ko def, ndax buñ xool li ci kanam, nañ déglu xale yi lan moo leen jàpp ban mën a def lii, ndax luñ def rek am na lu ne ci suuf ba tax ñu def ko. Nañ leen delloo siwaat, toog di waxtaan ak ñoom. Buñ dee waxtaan ak ñoom, indi ay financement, ñi am métier, ku ne métier ma nga am ñu jàppale la ca ba nga mën caa liggéey, ku ne la nga bëgg ñu jàppale la ca. Waaye nga la waay suñu état, sa ndaw réew soxla na la, ndam réew bu dee ba ndawee jeex doy na waar. Suñu dëkk bi sell bii nag di Touba, wax dëgg Yàlla, ñàkk ci suñuy doom yu bari, ñàkk ci suñuy rakk, ñàkk ci suñu lépp. Marché Ocass bi ñu daan xëy di wuteet, Yàlla suñu Borom teg ca nattu, ndax mooy tege nattu te nu ko neex la koy tegee. Teg ci biir nattu, ñi ngi sàkkut ñu dimbala ñu. Ba ni nga xam ne ay kilifa aada la ne ci dëkk bi Sénégal sax laay wax, rawatina ci dëkk bi, ñi nga xam ne ay kilifa diine la ne ci dëkk bi, ñi nga xam ne Yàlla may na leen wërsëg te ne ci dëkk bi, dimbale leen seen ndawi dëkk, ndax fi mu toll ni soxla nañ ko lool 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 lool. Ku dugg marché Ocass taxaw fa, da nga xam ne wallaay lu bare fa yàqu. Di sant, di gërëm, di mastawu ñëpp. Mor Seck sama mag jooju ci bokk, ma di ko mastawu baax. Abdou Fatah nga xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp xamoon taxawaayam ci presse, ni ñu doon jàppe, ñu ngi koy mastawu. Di mastawu Maysa, moom it ca la bokk, ak ñeneen ñi ñeneen, mënuñoo lim, ñoo xam ne dañu doon gunge saa su ne ci liggéey bi, buñ leen soxlaa dañ leen di gis. Kon di leen jaajëfal, di leen ñaanal suñu Borom defal ñu jàmm, sàmm ñu yi ñu denc nu fu yàq yeggut. Yàlla mi mën a may jàmm cee am jàmm, ko am jàmm nga am ko, Yàlla na Yàlla may jàmm. Tey nag sama émission bi, sama doom laa ci àndal, mu solal ma nii yére bu rafet bi. Ñu mu nekk fee ci marché Ocass la nekk. Képp koo xam ne bëgg nga ci ñëw yu rafet yi, da ngay dem ci sama doom ji, mu ñawal la ko. Moo ma ñawal yére bi, ne ma yaaboy da nga ci sol nga dem ca marché, nga dem liggéey ci. Numéro bi nekk 76 864 06 20, 76 864 06 20. Mu nekk Seex Mbawor, nekk Mbawor Couture, nekk fii ci marché Ocass. Moom ma ñawal yére bi ba mu rafet, na ma sol ko. Kon nag ñiy sàkku ndaw a ngi ci dëkk bi di liggéey, ñu koy jàppale. Ndaw yi ne ci dëkk bi di liggéey, nañ leen di jàppale, di leen jaajëfal, di leen ñaanal suñu Borom, yan Yàlla yóbbuwaat ci beneen alxamis ci benn émission géew bi, incha Allah, ci barke Borom Tuubaa. Jërëjëf, yan Yàlla defal jàmm ci doole Cheikhul Khadim.